Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Baye Dame Voyage ab agence la bu ñëpp nangul ab liggéey bu set te mucc ayib. Yow mbokk mi may déglu, nekk fii ci réew mi wala bitim réew, bëgg a dem umra ak mois boo ko bëgg, nga contacter waa Baye Dame Voyage. Dinañ la dalal ci hôtelu 5 étoiles, nga jàkkaarloog jumaay Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaarloog kaaba gi. Lu tax bu ñu ne umra ñépp daw wutali Baye Dame Voyage? Ndax nag pom du moroomu new. Baye Dame Voyage moo mën ci kullu ziyaar Medina lu ci kenn mënut, yóbbu la ci 21 barab, jàngal la taarixu barab ba, xamal la ci lépp loo ca war a xam, ba foo ko séenati nga mën caa wax dara. Ndax nag dañ caa ànd ak oustaz Mamor Meng, mu nekk seen guide religieux, miin Makka ak Médine, waaye nag boole ci mën siira lool ba ñëpp xam naa. Yaa ngi naan waa xéewal gi yépp kon dina cher de. Déedéet, bul tiit, proposé nañ leen ay package yu xéewale. Ngir nag nga gën ci am ay leeral, mën nga leen a woo ci 77 421 96 57, wala nga woo leen ci 77 455 73 33, wala nga woo leen ci 77 587 41 94. Numéro yooyu boo ci woote rek di nga leen jot ngir nag ak bay.
Du da ngeen doon wër une entreprise de construction? Venez découvrir Thiénaba Construction, une entreprise de confiance ci lépp lu jëm ci wàllum tabax. Thiénaba Construction mooy benn entreprise ci Sénégal nga jox ko terrain mu delloo la kër, ndax c'est une équipe de jeunes dynamique, muy équipe boo xam ne dafa am ay maçon, ay ferrailleurs, ay électriciens, ay carreleurs, ay plombier, ay plâtrier ak ñoo xam ne peinture dong la ñuy liggéey. Ku nekk ci ñoom jàng nga sa métier, xam ko ba pare xarañ ci lool, ondu ceeg expérience ak assurance. Thiénaba Construction intervient auprès des particuliers, des professionnels et des collectivités. Seen liggéey am na qualité, sécurité et le respect des délais. Basé à Keur Massar Camille Base, mais Thiénaba Construction day dem fu nekk ci Sénégal, fu nekk ci àdduna bi. Yow mi nekk ci Sénégal wala bitim réew, nga bëgg a tabax sa kër wala sa entreprise fii ci réew mi, dawal seeti waa Thiénaba Construction, ñu mën la ko taxawul du début à la fin. Pour plus d'informations, contactez le directeur général, monsieur Modou Fall, au 78 530 55 23. Choisir Thiénaba Construction mooy li gën, parce qu'on a une équipe qualifiée et expérimentée, des matériaux de qualité, le respect des normes en vigueur, avec une transparence du début à la livraison. Fiabilité, professionnalisme et expérience qualifient Thiénaba Construction. Avec Thiénaba Construction, ensemble construisons votre projet.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote, jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, nuyu tamit njabootam gi nekk biir Thiénaba, ñu jiital ci Serigne Cheikh Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak imam yi nga xam ne ñoom la àndal si liggéey bi, ak mag yi jàkka jeeg Bilal yeeg Bayt Rahmati ak daayira Zikrula, ak képp koo xam ne rek mag nga di kilifa, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, ak chef de quartier yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Nuyu monsieur le maire, premier magistrat de la commune, nga xam ne nuyoo commune bu Thiénaba moom lañ koy teg ci loxoom, mu jaar ci monsieur le sous-préfet, monsieur Babacar Wade, ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di am mbégte nag di teewaat ak yéen fii ci Thiénaba TV, macha Allah, ci weeru koor bi. Delluwaat rek di leen jéggulu, macha Allah, waaye delluwaat tamit di sàkku ñaan, waaye di leen balu ak ci weeru koor bi, di ñaan rek Yàlla na Yàlla may ñu ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Bépp jaamu boo xam ni jaamu nañ ko ci rek, Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye di leen bëgge nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bëggee Thiénaba TV saa su nekk, ngeen di ànd ak moom, muy internautes yi ak téléspectateurs yi. Waaye tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci lu bees tàq, lu bees loo xam ni ci kooru 2026.
Lañ leen ko andil, macha Allah, muy mbégte moo xam ni bu ñu duggee ci biir rek di ngeen am mbégte lool lool, macha Allah. Mu nekk nag émission boo xam ni Xam Leen Ndaanaan laa ko tuddee, Xam Leen Ndaanaan fii ci Thiénaba TV, macha Allah. Tey nag ñu dalal ci première numéro bi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, mu ànd ak groupe am. Ñu ñëw nag war a waxtaan ci kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, ay jaar-jaaram, macha Allah, xamal ko ki nga xam ni mu ngi jàkkaarloog Thiénaba TV di seetaan. Waaye ci biir waxtaan woowu nag dinañ ànd ak yéen ak animation. Bu ko defee loolu nag moom mooy émission bi ñu jagleel ko nag képp koo xam ni nabien la, wala képp koo xam ni rek, macha Allah, mu ngi yëngatu ci wàllu woy wala wàllu tagg yonent bi, wala sax wàllu sikar, wàllu jàng Ibnu Muhayib, nekk biir Thiénaba wala sax mu nekk bitib Thiénaba. Buñ ci jokkoo rek, incha Allah, wàlla mu ngi fi tege, bu ko defee dina ñëw jël ko. Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu, di la ziara, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi. Bu ko defee rek dañuy dugg ci waxtaan wi directement, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Ndiame, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokku càmmeefam.
Amiin.
Yàlla gën koo yàggal ci kanamu njaboot gi ci barki Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu imam ratib Serigne Cheikh Amadou Seck ak mboolem ay may yëpp. Waaye di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck, fa tabarakallahu, ak mboolem, macha Allah, ñi mu bokkal ŋànk dëkk bi. Waaye di wàcc di nuyu fa tabarakallahu porte-parole xalifa bi Serigne Cheikh Amadou Seck. Waaye di nuyu suñu ñaari waajur, Baye Ndiame, di Baye Modou Ndaw, fa tabarakallahu, di jàmbaar ci kër gi, waaye di magum kër gi. Waaye ak soxna Maguette Dia, fa tabarakallahu, mi ñu meññ. Baye Ndiame, macha Allah, di nuyu mboolem nag ahlu Thiénaba. Waaye di nuyu it fa tabarakallahu waa Thiénaba TV, di jël nuyoo bi rek teg sa loxo, macha Allah, nga jàllale na.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, kon moom la ñu dalal tey ci première numéro Xam Leen Ndaanaan. Macha Allah, Cheikh Ahmed Tidiane, xam naa wax ci sa bopp yombul. Waaye nag tey ñu baal rek ñu jéem a wax ak yow tuuti nag ci yow. Macha Allah, kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao? Fan la juddoo, fan la jaar ci njàng, fan la yaroo, ba tey Yàlla def bu ñuy lim ndaanaan yi boole ko ci? Kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao?
Jërëjëf Baye Ndiame. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo ngi meññi ko ci ñaari branche yoo xam ni seen lépp Thiénaba la. Fa tabarakallahu, Baye Modou Ndaw moo ko jur. Macha Allah, di jàmbaari Cheikh Thiénaba. Fa tabarakallahu, Demba, maam Demba jur ko. Macha Allah, Kumba Fall, Masamba Anta. Macha Allah, Masamba Anta Fall ak maam Ndaak ñoo bokk ndey ak baay. Masamba Anta moo jur Kumba Fall ak Ngone Fall. Kumba Fall jur Demba mi jur Baye mu Ndaw. Ngone Fall jur Njugo Bige mu jur Paleen. Macha Allah, kon kooku branche boobu mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Branche way juróom wu jigéen mooy soxna Maguette Dia. Baye Alassane Dia ko jur. Macha Allah, Baye Alassane Dia, Moussa Dia ko jur. Moussa Dia, maam Soob Dia ma des xare sax, xare bi nga xam ne ci la ñu jëme maam Amady Ndack Seck. Ci la maam Soob Dia des. Fa tabarakallahu, kon macha Allah, jàmbaare xare la. Waaye beneen branche bi soxna Njóoba Silla moo meññ soxna Maguette Dia. Njóoba Silla nag, fa tabarakallahu, moom mënumaa lim ñi ko ñi demoon Samba Sadio ci moom. Macha Allah, ndax wàcc leen son boobu mooy Samba Sadio. Fa tabarakallahu, kon ñooñ ñoo njiitu ci maam Cheikh Amadou ak maam Soob Dia. Waaw, doy na rek ma jox la exemple. Babacar Mbuub mii toog, Baye Ndiame, maam Góora Ami ak maam Majimbi Ami. Fa tabarakallahu, suñuy maam, macha Allah, la ñu àndaloon dem ca jeexeel. Fa tabarakallahu, ndax Ndoj Sey ak Samba Sadio maanaam benn zone la. Waaye Ndoj Sey ak Njàmbur gépp, macha Allah. Sama maam Jóoba soo ko tuddee rek mooy tudd nga Njàmbur. Fa tabarakallahu, kon ñooñ ñoo ma seq, Baye Ndiame. Fa tabarakallahu, kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Mu juddoo nag ca Cooti.
Waaw.
Ndax Baye Ndiame, sama maam, maam Demba, mi wax naa la Ngoone Fall ko jur, Masamba Anta jur ko. Moo ngi dëkk Ndeween, fa tabarakallahu, zone bépp nag ay xaadar lanu.
Waaw.
Ndax ñu ko wër ñëpp ay xaadar lañu. Waaye dañu woon, macha Allah, sama deret du ma ko jaawale ak dara. Loolu moo waral mu ñëw ci Maam Mor Tall, mu Yàlla boole ko ak Maam Mor Tall Seck. Macha Allah, Yàlla dogal it Maam Mor Tall Seck ci ñoom njëkk a lijaasaal maam Demba ca la bokk.
Maam Demba.
Mu nekkoon muxaddamu tarixa bi, ñu gën koo xam ci Déthié Kumba Fall. Moo jur Baay mu ndaw. Macha Allah, keroog nag ba nga xamee ni maam Demba génn na àddina, ba ñu dem ba koy miraas, Sëñ Ibrahima Seck borom yaaram moo ko miraas.
Waaw.
Waaye nag ma taxaw foofu tuuti, Baye Ndiame.
Waaw.
Sama maam daa bokkoon ci jàmbar yi doon dimbali Maam Mor Tall.
Dëgg la.
Maanaam su xew-xew daan am, maanaam ay gileemam lay saf andil góor gu mag. Soxna na koy Mbay Seck wax na ma ko ni ma su daan andi gileem gi ba andil góor gu mag ba pare, ci sama kër yaay soxna Xaar Faal, ndax ab jigéen a ma. Macha Allah, ñu bokk lépp. Mu fa lay andi jeneen teraanga, fa la daan dal. Waaye macha Allah, kooku nag kon Baye Ndiame, ba mu demee ba génn àddina, sëñ Ibrahima Seck ba mu ko miraasee ba ca ngoon, daani sama njabootu Baye dem ba ci jàmbaar ga.
Moo sañoon ngeen jox ma ci kenn.
Ndeysaan.
Mu ñëw jàppale ma ci, mu ñëw jàppale ma Thiénaba. Loolu mooy sababu Baye mu ndaw déplacé woo, macha Allah, ndewén. Ñëw ànd ak Sëñ Ibrahima Seck. Ànd ak Sëñ Ibrahima Seck 7 at. Mu gërëm ko ni ko fa ngërëm yem, fa laay commencé di la gërëm ba faw, ni ko incha Allah lépp loo am Yàlla dina ca këpp barke. Kooka nag borom yaram. Macha Allah, moo fi andi suñu wayjur. Sama wayjur ba Sëñ Ibrahima bàyyeekoo, mu ànd ak Baye Alpha Mamadou. Macha Allah, dem ba Baye Alpha ni Moodu, su dul woon tubay julli ñaaw, su ma la mënoon a tëgg ñeent dama lay tëgg ñeent, bii Kusaas, bii Cabe, bii Cooti, fa tabarakallah, bii Fëlum. Waaye teewul yooyu yëpp sama waajur ci jàmbaar gi moo doon taxaw loolu yëpp. Ak ku fi Serigne Thiénaba ba ci Baye Cheikh Ahmad Tidiane, ba ci Baye Serigne Abdourahim Seck. Baye Cheikh Ahmad Tidiane li tax ma tudd ko mooy bi muy fii nekk ba ci sama waajur bi muy mujj sonn, nekk ci feebar. Serigne Khalifa Sarr mii di waajur Serigne Alpha Mamadou Sarr jëlee na ko fi yóbbu ko toole. Keroog bi ñu demee ni ko yow comme da ngaa ñëw doon wër si rek, dañoo bëgg nga ne, mu ne déedéet, damaa dogu woon ni dinaa fi def 7 taar. Keroog Yoro Jaañ ak Baye Khalifa ñoo mujjoon jàppale ko. Waaye pour wax la rek ni jàmbaar xol la. Te jàmbaar du màgget. Loolu moom, loolu moo ne ci moom. Ñun nag kooku la ñu doon. Macha Allah, di nam na bi ci diine. Su dee suñu wayjur wu jigéen, suñu maam Njaaye Njaay Thiénaba moom ñëpp dégg nañu ko. Waaye jigéen la woon joo xam ni jàmbaar la. Daan tudd Yàlla. Sëñ Maodo dafa wax ni ak leera ko feeñu woon fa mu nekkoon fa tabarakallahu ca Njàmbur. Defe naa ni daaw rek dem nañ fa gàmmu. Macha Allah, mooy ngeer mal ànd ak El Hadj Baye Mor Gueye. Ngeer malal googu la nekkoon. Waaye ci Serigne Maodo Seck rek pour ma mu gën a leer. Mu wax ni maam Ndiaye day jàpp jékki-jékki Yàlla mu gis ak ceen boo xam ne daa da ceenu wurus ku jàpp ci tànk bi. Yéeg ci kaw. Maanaam moom moo xool ba fa bëtam yam. Mu sol ko aw xaal. Ñu andi ko ci góor gu mag. Keroog bi maam Mor Tall di nekk ak moom, nekk ak moom, dañ leen Ndiaye benn lenn li dama mën naa ko fa, waaye bi ci des moom mënu ko.
Mënuma ko.
Baneen ba mooy
Moo doon wax naan Njaaye njaayum taal.
Waaw, moo taxoon muy wër Thiénaba. Wax nañu ni daan nañ bàyyi ba suuf sedd. Te jamono jooju Thiénaba du Thiénaba gi. Waaye muy wër di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah naan Njaaye njaayum taala, ay sa yaayu sëru mbay.
Yaay sëru mbay.
Moo daan wut di zikkarit ba jinne ji ci feeñu ko. Mu ne ko njuuma jëlee demal tëdd. Njaaye fowul fowul. Macha Allah, kooka nag moo jur Baay Ala, mu jur Màgget Ja, mu jur ma. Kon Baye Ndiamé daal.
Est-ce que kon Cheikh Ahmed Tidiane, est-ce que du woyi foofa la? Foofa la.
Waaw.
Waaw, foofa la ndono li.
Waaw, sikar si mën naa bàyyi ko ci moom.
Waaw.
Mën naa bàyyi ko sax suñu wayjuru jigéen soxna Maguette Ja. Ndax ñoom jamono suñu Ibrahima Seck ñoo daan sikar Soxna Mbène Seck yaayu Ahmed Samb.
walaay walaay daayira sanc.
Nee na ma sa yaay Maguette Ja, maa ngi moom ñoo daan ànd.
Dëgg la.
Fa tabaarakallaahu. Waaye su bàyyi ko ci Maguette Ja, ci Njóoba Njaay, ci Njaay la bàyyi ko. Mbaa mu bàyyi ko ci leen.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, ndax branche yi ma seq yëpp ay tuddkat Yàlla la.
Tuddkat Yàlla la.
Macha Allah, Baye Ndiamé loolu daal. Pour mu gàtt rek, ngir ma bañ a lekk temps bi. Maam Ndiaye nag macha Allah ci dee ci Baye Alla. Waaye Njóoba si la mi nga xam ne moo meññ Maguette Ja. Moom it day jàmbaari islam.
Macha Allah.
Nga xam ne mag ñu baax ñëpp, ku nekk seede nga ci moom. Macha Allah, kooka nag macha Allah moo ñu meññ Baye Ndiamé.
Dëgg la, dëgg la, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Kon mu ngi noonu, moom la ñu dalal tey ci Xamle Ndaanaan. Xamle Ndaanaan nag waxtaan la ak animation. Macha Allah, gis nga présenté na leen boppam, présenté waale leen sax ñi nga xam ne ñoom la àndal, ndax ndono ñoom ñoo ko bokk. Loolu nga ciy dégg. Cheikh Ahmed Tidiane, xam naa comme nuyoo nga ci waxtaan, est-ce que duñ la bàyyi tamit nga nuyoo ci animation? Bu ko defee ñu doog a dellu si waat.
Incha Allah.
Tuuti, waaw.
La ilaha illa la Yàlla, la ilaha illa la.
La ilaha illa la Yàlla, la ilaha illa la.
Ne leen la ilaha illa la Yàlla, la ilaha illa la.
La ilaha illa
Yàlla rek kay buur, la ilaha illa la. Buur Yàlla, la ilaha illa la Yàlla, la ilaha illa la. Yàlla rek kay buur, la ilaha illa la. Ne leen diine bu doon daaba naar góor ñoo koy war, la ilaha illa la illa la.
Ilaha illallah.
La ilaha
La ilaha illallah. La ilaha. Waaw. La ilaha, Maam Amari Ndago, jibaro diina jibal Yàlla ko may la ilaha illallah. Cey. La ilaha, Baay Seydina Ibrahima, Baay Seydina Ibrahima, sang ba ca jom jaag jaloore ya la ilaha illallah.
Yàlla na soobu jaleer ya ca yoonel la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Yàlla ñu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ñoo ko jànge ca ron soror ya la ilaha illallah.
Macha Allah, macha Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk nag bàkk boo xam ni, macha Allah, yaakaar naa ni suufu Thiénaba màndi na ko. Mag ñi noonu lañ ko daan defee. Mu nekk nag loo xam ne xam naa message dina ci jàllale. Mooy sikar si moom, Cheikh. Sikar am na solo lool. Am na solo te mag ñi noonu lañ ko daan defee démb ak barki démb. Te nag dañuy dégg saa su nekk rek ñu ñuy soññiwaat. Ñu ñuy soññiwaat ci sikar si comme ni ñu ko daan defee, comme ni ngeen ko yëkkatee léegi. Loolu nag bokk na ci sababu émission bi. Kon ndokk bi ñu indilee, jaaral ñun foofu, yëkkatil ñu baatu laa ilaha illallah, ñu doore ko. Li nga xam ne moom mooy xamle ndaanaan. Mbokk téléspectateurs yi, kon yéen ñi ànd ak ñun rek, nii lañ koy defee. Macha Allah, ànd ak waxtaan ak animation. Xam naa kii seetaan sax mu ngi naan lu tax mënuñoo bàyyi sikar si mu continuer, waaye ñu ngi ñëwaat. Dinañ ñëwaat ci kanam. Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane ci boppam, ginnaaw bi mu bokkee ci mbokk fi ni mu ko waxee léegi, ci côté wàllu waajuram góor ak wàllu waajuram jigéen, Juddoo Cooti. Ginnaaw juddu ga, fan la yaroo, fan la jànge, fan lañ ko tarbiya?
Waaw kay, jërëjëf Baye Ndiame. Suñu tarbiya génnul suñu kippaaru wayjur.
Ndeysaan.
Macha Allah, ndax suñu baay Modou Ndaw, yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amin, amin yaa rabbi.
Daa nekkoon jàmbaar joo xam ne, Baye Ndiame. Waaw, bala maa ñëw foofu rek. Man dama gimmi. Ñoom sax dañ may nettali loo xam ni man bañ ba ma koy def, booba man xaw ma woon maanaam lan la. Kon mbir mi sax mënu man la dama ko jàng fenn wala fii.
Dëgg la.
Ndax ba may gën di tuut tànk laa daan sikkar ci cooti. Maanaam ñoom jotaay fu ñu amee rek, man fa ma tëdd ci xale, dañ ma koy nettali, may sikkar naan su ma sikkaree seexu seexum canam, seexu seexum cooti. Macha Allah, ci jamono boobu sama bàjjen Ousseynou Ndaw, yal na Yàlla yokk aljanaam, mooy yaay Alpha Ndaw. Nekk suñu aawo wayjur. Moo daan yëkkati teraanga di ma jox, di ma ca encouragé. Waaye noona laa màggee ak sikkar si. Waaye su ma même tool bi ñu daan nekk, Baye Ndiame, daan bay, suñu wayjur day jàmbaar. Waaw, moom ku mu toq. Li ngay xam mooy liggéey rek.
Dëgg la.
Ak jaamu Yàlla ak jàpp njàmbur. Ndax nit la koo xam ni kenn musul wax ni diw moo fi wax lii.
Déedéet.
Maanaam jëfam nag nee na fàng ci yoonu kër Cheikh Thiénaba. Macha Allah, kooku nag Baye Ndiame moo ñu yar. Ñun li dal suñuy mag sax ñu yóbbu leen daara. Ñii dem Kajoor, ñii dem Cabe. Macha Allah, ñun bokkuñu ci. Ndax dañoo jëloon taf ci wetam ngir ñu koy jàppale ci tool yi. Su ñu demee nag ba tool yi jeex, mu jël ñu dugal ñu ci daara ji ñu njëkk a jàngi. Te Xalifa Buso la ñu njëkk a jàngi, sëñ Ibrahima. Macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko.
Amiin yaa rabbi.
Fa tabaarakallaahu. Waaye bañ fa jógee ci Baye Papa Cissé. Foofu moom yàgg nañu fa. Macha Allah, di fa jàng. Macha Allah, ngir alxuraan bi nga xam ne suñu wayjur bëgg na ñu nam na bi.
Dëgg la.
La cay suñu murit, Yàlla jox nañu ko. Ba fi fa tabaarakallaahu, Yàlla def na ca ñu yëg ni barkee nga ca. Ndax luñ ca bëgg a def rek ñoo ngi ko ciy def. Kon fa tabaarakallaahu, kooku nag ci saay bu ñuy jàngee nag ba nawet jot, dañuy daggaan njàngam, dem ànd suñu wayjur. Macha Allah, ci tool yi jàppale ko. Fa tabaarakallaahu, waaye loola daa ne ci ñun, Baye Ndiame. Ba ci mbay mi suñ ca nekkee, sikkar lañ daan def.
Dëgg la.
Ñi daawoon digaloon ñun ay tool xam nañu lii may wax. Macha Allah. Ku ci mel ni Baye Diop Dior Seck, daan jógee ci toolam ni ki doon sikkar ne ko bu mu arrêté, na continuer. Waaw, loola nag ci ndaw lañ ko la nekk ci ñun. Waaye Baye Ndiame, bi ñu fi jógee dem jàngi métier. Ñoo ngi nekkoon Dakar, Tëngéej. Waaye li pour wax la rek ak bëgg daa foor. Bi may jaay, dama daan relevanté ak sama patron. Mais su ma demee ba nga xam ni sama heure kii jot na, maanaam rajo rek su ma ko déggee ci ñuy woy tagg yonent bi, maanaam dinaa ko topp di topp di topp ba àgg fa mu. Waaw, loolu nag mooy sama kóllëre ak sëñ Samb mii tagg yonent bi. Ak sëriñ Maodo ji, yal na Yàlla ji taxeel ko. Muy waate waawoon yooyu nga xam ne ba may nekk Tëngéej, loolu moo ñu boole. Maanaam mais loolu nag di nekk ci man di yeewu. Maanaam di yeewu di yeewu ba ma ñëw Thiénaba. Loolu foofu la koy waa Thiénaba soog a xamee.
Waaw.
Macha Allah, waaye macha Allah, lu ma doon dund ci bitig Thiénaba.
loo doon dund la ci bitig Ndeysaan.
Sama bitig bi nga xam ne dama ko daan liggéeyal sama nijaay sax. Daanaa ko tëj dem di dem di dem di dem di tagg yonent bi. Kon loolu daa nekk ci man loo xam ne lu ma bëgg la. Waaw, bëgg-bëgg nag Yàllaa koy dogal.
Yàllaa koy dogal.
Xëy na Yàllaa na moon ni man ab tàggkat yonent bi laa doon.
Dëgg la.
Waaye nag lay fondement, lay fondation mooy sikkar. Waaw, maanaam sikkar si moom. Moom dama kaa judduwaale.
Da nga ko judduwaale.
Waaw, dama kaa judduwaale, Baye Ndiame.
Macha Allah.
Waaw, waaye bi ma jógee Tëngéej nag, ci laa ñëw Thiénaba. Thiénaba maa ngi fàttaliku sama nijaay Alpha Dia, yàlla na Yàlla yokku njéggalam ak yërmandeem.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Maa ngi njëkk a ñëw Thiénaba ci jaayil Mutamassikina. Ca kër Baay Seexu Mirina. Defe naa Koddu Sekk moo ko ay woon, doomu Baay Seexu, ñuy samay jarbaat. Keroog bi Imaam Alpha Dia waxtaan, bi muy dem bay ibbi, laa yëkkati ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Moussa Niang sama doomu nday jooju yëkkati. Moussa noppi, mun ma continuer. Moussa yàlla na Yàlla tàbbal ko aljana.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Baye Ndiame, booba la ma imaam xam ni maanaam damay yëngu ci loolu.
Waaw waaw.
Keroog boobu daayira ba yëngu loolu, macha Allah. Ba ma génnee la bind xasida bii may wax di baabul ilaahi rafiul jaay mal jaw na Cheikh na Ahmad Tidiane. Boole ko ak leneen. Yónnee ma ko Tëngéej.
Ndeysaan.
Waaw, encouragé ma ci. Waaye bi ma ñibbisee nag, Baye Ndiame, loolu moo ma boole ñiy tagg yonent bi. Ñiy tagg yonent bi booba Mansour, damay bége, ma koy bége Mansour Mbuub. Waaw, di doo déglu samay son, may déglu ay son. Waaw, loola nag cofeel la. Waaye bi ma ñibbiseet, maanaam moom Yàlla boole ñu ci daayira yi di daayira Samsu Huda ak Mutamassikina yëpp. Fu ñu jëm ñooy ànd.
Ñu leen ànd.
Macha Allah, kon loola nekk ci man. Macha Allah, daa nekk loo xam ne daa Yàllaa ko dogal ci man. Waaye loola ma boog Alaaji Pape Abdoulaye Mboup moo boole ñi tagg Rasulullah ñëpp.
Dëgg la.
Ndax awma ci xaar ma Yàlla kenn.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk rek am na lu ma am sama jëmm. Dinaa fexe ba delloo ko ko Baye Ndiame.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa laaj bi ñu bëggoon andi sax andi nga ko. Mooy kañ nga yëg nag dëgg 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 nag ni nag boole nañ la ci famille bi, tàggkatu yonent yi, Yaakaar naa ni macha Allah, loolu boo ci mën a ñëwaat sax moo ñuy gënal. Kañ nga ko yëg dëgg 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 dëgg?
Waaw, Baye Ndiame, man rampe naa nag ci Mbapat naa bu baax, li Aliou Ndoye naan mbapat.
Mbapat nga, mbapat.
Mbapat naa ndax man bi may nekk Tëngéej.
Ndoye dina jël wàllam bi, dina jël wàllam.
Li may nekk Tëngéej, maa ngi dem Yëmbal. Daara Thiénaba yooyu yëpp maa ngi fa doon dem. Maanaam ñu may invité. May dem, macha Allah, di def ñoom it ñu koy bége. De lu ñu xewlet woo ma, ma ñëw. Thiénaba nag bi ma fi ñibbisee ci lañ ma
Ci lañ la ràññee.
Waaw, ma fexe ba andi maanaam beneen facette.
ma ni yaa ngi ci
Boo xam ni dinañ ñi kii kanam. Ndax soo ñëwee rek bootu ci mbir li ñu yàgg a dégg. Maanaam sag ràññeeku day desee.
Dëgg la.
Maanaam ma andi Sama bagage yi bopp.
Da ngaa ñëw indaale say bagage bopp.
Waaw, fes ki nag daal teel nag ba jame loolu daal moo waral fes ki.
Macha Allah.
Boole gi nag moom mën na ñàkk ndax nit su fekkee ni la muy def bëgg na ko, ca gëm ko, te am gëm-gëmit ni moom daa war a ak bokk ca ña gën a kawe. Maanaam incha Allah te it am ci ay ñaani wayjur. Su góorgóorloo tuuti rek Yàlla jàppale ko.
Jàppale ko.
Waaye booba daal foofa daal laa bokkee, Baye Ndiame.
Macha Allah. Mu nekk lu am solo, foofu laa bokkee. Kon ba léegi noonu rek lañ koy doxalee, waxtaan ak animation. Xam naa yaa ngi koy tudd léegi. Ñu ngi dellu di ziar Baye Serigne Mouhamadou Ndaw, di sa waajur, nekk suñu baay tamit, waaye nekk suñu dëkkandoo. Nga xam ni jamonoy Baye Talla Gueye bi mu fi nekkee ba bàyyi ko fi moom, Yàlla na fi yàgg te wér. Ba léegi lépp a ngi rafet. Looloo ngi rafet suñuy diggante, mu ngi rafet ci diggante ak njaboot gi. Ci foofu tamit la ñuy jaaree nuyu Alpha Ndaw, suñu xarit la, suñu waay la. Li nga wax rek moom la ñu gis ci moom. Mooy suñu waajur de lim ñu toqi mooy liggéey, jaamu Yàlla. Te ci loolu lañ nekk ba pare jàmbure. Loolu yéen ñëpp, boo nee Cheikh Ahmed Tidiane Ndao loolu nga koy séen, boo nee Médoune ci loolu nga koy séen, waaye boo nee njaboot gi yëpp tamit ci loolu nga leen di séen ba ca sëñ ma dikkee turandoo Baye ma dikkee Seck. Macha Allah, ñu ngi ziare ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Xam naa dañuy dellu siwaat rek. Dañuy dellu siwaat, bu ko defee rek nga am leneen loo ñu indilaat. Bu ko defee yow yaay xool nag fi ngay dugg rek ak li ñuy indil. Bu ko defee ñu déglu woy doog a dellu siwaat.
Muhammadu Rasulillah, yonen bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom dong la ñu yaakaar yawmal qiyaam mu jàlle noo. Muhammadul Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa asni alayhi bi saqaa'i wa bil hayaa, yonen bi. Wa bi sabri yawmal baasi in kunta musniya. Sayyiduna Muhammad bi haqqin wa qul fi wala taxsamun iyaa, yonen bi. Basulun fala jadbun isa baqilal haya, kenn du yonent Yàlla Muhammad. Moom dong la ñu yaakaar yawmal qiyaam mu jàlle ñoo.
Seyda walina njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa leen raw.
Muhammadul Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bisaaratuhu mawjudatun qabla xalqihi, yonen bi.
Waa.
Wala xulqa yurdakul
baada xulqi.
Mustafa raufun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Isa alwa zamanun bi rifqihi, yonen bi.
Waa.
Jawaadul ida danna alxamaamu bi warqihi, ñool Makka yaa leen gën.
Fuuf.
Fa bi kaffihi bahrul
nada yatamawwaju.
لقد قسم الله
Sallallahu alayhi wa sallam.
سيادة في الأزل، yonen bi.
Waa.
لأحمد والإحسان
Na fil xawli wal amal.
لله ما أسدى.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ولله ما بذل، yonen bi.
Waa.
ثمار اليتامى والمساكين لم يزل.
Lool.
لهم النوازل.
Warifun wa xayso.
Sallallahu alayhi wa sallam.
أزكى تعبدي، yonen bi.
بما من فلل
Wa faqrin wa sudadi.
كما سار لا بتوددي ينبي
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
تعالوا فإني نبي محمد
Ji waaye neexa way.
Lool.
Kon ke mariul kasaril xamaay
Litullati.
Sidil awalina ji waaye neexa way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadul Mustafa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Tabaraka Rabbul amana bi baen bi wa ahda ilayna rahmatan min samaa'i sayyidina Muhammad rasulan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Safa adwaana bi dawaa'i yonen bi. Jazallahu khayran naasi khayra jazaa'i ji waaye neexoy fasaru anwaaruha tataballajo.
Sayyidina walina njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa leen raw.
Muhammadul Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lahu xaddamul ma'luumu fil ba'si wan nadaa yonen bi.
Waa.
Faqad wahaba al-a'laa wa tarama al-idaa.
Kenn du moom.
Wa fi kulli xayrin jumlatan balaga al-madaa yonen bi.
Ndeysaan.
Mam Mustafa bawaatinuhu nuuru zawaayiru daa yonen bi. Fala hadiyu yaxfa wala nuuruhu yaxbo.
أنت الذي لما توسل آدم yonen bi.
Waay.
Salatin bi kafaasa.
Wo abakaay nabi.
وبك الخليل.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
لا فادت نارو بردا وقد أمدت بنور سناك yonen bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Kii dong la nu yaakaar.
Bu naree ñaaw mu jàll ñoo.
Ya seydi ya Rasulallah xul
xuz bi yadi.
Ma li siwaaka wala alwi ala ahadin.
Ya sayyidi ya Rasulallah xuz.
Xuz bi yadi.
Ma li siwaaka wala alwi ala.
Mamadou Lamine ya seydi ya Rasulallah xul.
Xuz bi yadi.
Ma li siwaaka wala alwi ala ahadin.
Ya Rasulallah Ya sayyidi ya Rasulallah xuz.
Xuz bi yadi.
Ma li siwaaka wala alwi ala.
Mamadou Lamine fa anta nurul huda fi kulli Waji fa anta nurul huda fi kulli
kainat. kainat.
Wa anta sirrun nada ya khayra mu'tamadi.
Ya sayyidi ya Rasulallah xuz.
Xuz bi yadi.
Ma li siwaaka wala alwi ala.
Mamadou Lamine wa anta haqqal ghiyaasul xalqi
ajmaihim.
Wa anta haadil wara lillahi sil madadi.
Ya sayyidi ya Rasulallah xuz.
Xuz bi yadi.
Ma li siwaaka wala alwi ala.
Mamadou Lamine ya man yaqumu maqamal xamdi
munfaridan.
Liwaahidil fardi lam yulad walam yalid.
Ya sayyidi ya Rasulallah xuz.
Xuz bi yadi.
Ma li siwaaka wala alwi ala.
Mamadou Lamine kulli safi'an ila rahmani min.
Min dalal.
Waji kulli safi'an ila rahmani min.
Min dalal.
Amnun alayya bima la kaana
fi xaladi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ak groupe bi mu àndal, macha Allah, dégg ngeen rek, yëngal nañu nag studio bi. Waaye nag yéen ñi seetaan tamit, njortu naa ni nag am ngeen mbégte, am ngeen mbégte lool ci li nga xam ne nouveauté la bu direction Thiénaba TV. Ginnaaw bi ñu seqee ay waxtaan rek, waajal koor gi, bëgg seen mbégte. Ñuy jaajëfal directeur Alpha Ibrahima Sarr, macha Allah, ci xarañ geek taxawaay yi, bëgg rek lépp rek Thiénaba moom fu nekk rek ma ngay jaar pour Thiénaba daal di jóg ca kaw. Fekk jóg na ba pare sax, waaye ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke yonent bi. Projet yi nga xam moom la am yëpp, yàlla na Yàlla gën ko ci jàppale. Waaye émission bi nag dañ koy jagleel Cheikh Ahmed Tidiane, dañ koy jagleel ginnaaw bu ñu ko jagleel xalifa bi, muy Baye Serigne Assane Seck, nga xam ni tey premier numéro bi moom lañ koy may, ak njaboot gi yëpp nag, macha Allah. Waaye di ko ñaanal gudd fan te wér, moom Baye Serigne Assane, borom dama bëgg a liggéey. Macha Allah, borom fu nekk rek ma ngay seqante kilifa yi ci tarixa bu man di nekk, ma ngay bëgg lekk diggante yi ritax, diggante Thiénaba ak Touba, diggante Thiénaba ak Tivaouane, diggante Thiénaba ak Yoff, diggante Thiénaba ak Ndiassane, diggante Thiénaba ak Medina Baye, diggante Thiénaba ak këru diine yëpp. Baye Serigne Assane mu ngi fexe rek ba mu gën a ñagas, gën a rafet, ndax diine ji benn la, ndax moom discours am loolu lañ ciy dégg saa su nekk. Waaye nag ñi nga xam ne tam ñoo nekk ci wetam di ko jàppale, ku ci mel ni porte parole Serigne Cheikh Amadou, moom tamit macha Allah, kenn mënta jël émission bi jagleel ko Baye Serigne Assane te xel du dem ci moom. Kon moom tamit wàllam mu jël ko ci rek. Te tey nag buñ ko joxee émission bi ñu invité Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, loolu dafay yell, ndax moom mooy turandoo. Yàlla gën koo jàppale ci liggéey bi, macha Allah. Baye Serigne Diop Seck mi nga xam ne moom la xalifa bi jël gàmmu gi teg ko ci loxoom, moom tamit ñu ñaanal ko rek gudd fan ak wér. Macha Allah, ñoo noonu rek la ñuy àndandoo. Di fàttali nag nabiyen yi nga xam ne ñu ngi seetaan Thiénaba TV ni émission bi ñoom lañ ko ubbil fani koor gi yëpp, incha Allah, ba keroog ñuy daje dàng jullikaay, incha Allah. Fii rek la ñuy daje chaque ngoon bu ñu ndogoo ba pare, séq waxtaan, waaye séq li nga xam ne mooy animation. Te loolu mbégteem waa Thiénaba lay nekk, ndax Thiénaba TV télévision la boo xam ni 17 at jàpp 8 def na ko, waaye ay micro am baatu laa ilaaha illallaah nga ciy dégg, jàng alxuraanul karim, tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak waxante lu baax. Loolu moom mooy mission, ndax loolu mooy mission maam Ahmadou Ndack Seck. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmed Tidiane, yaakaar naa ni yëkkatil nga ñu baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, woyal nga ñu tamit, macha Allah. Waaye nag du ñàkk, kenn mënu laa invité te dugg ñu ci Cheikh. Waaw, Cheikh moom faaw ñu ñëw ci. Buñ ci dugg sax yow di nga ci dugg. Waaw, loolu leer na, ndax yoon woowu nga jël, ndax da ngaa sikkar baatu laa ilaha illallah, tagg Seydina Muhammad. Buñ jógee fii rek ci Cheikh la ñuy dugg, daal di nag wàcc ci góor ga muy maam Ahmadou Ndack Seck. Bu ko defee rek daal di tàggoo, yëkkati jataay bi, di la jaajëfal. Mais Cheikh Ahmed Tidiane, programme bi Thiénaba yi, programme yi Thiénaba yi, taxaw yi ñuy taxaw daayira yeeg yu demee, est-ce que foofu benn laaj la boo xam ne bëgg naa nag ku fi jaar nekk animateur, ma laaj la ko, mooy daayira yi, est-ce que mu ngi dox ni mu daan doxee? Est-ce que yëngatu bi ci daayira yi desul, mooy formation daayira yi yeeg daayira yi war a former xale yi, ñu xiirtal leen ci daayira? Est-ce que loolu ba léegi nii nam daan doxee démb ak barki démb, gis nga ni mu ngi koy doxee?
Jërëjëf Baye Ndiame.
Waaw.
Xam naa ni loolu nga wax noonu, fa tabarakallah, fa laa njëkkee. Waaye nag maa laal tuuti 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 ci puso boo xam ne kenn ku ne li ñuy wax mbërk la jàggiroon.
Waaw.
Waaw, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moom.
Ndeysaan.
Bañ naa ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndao fi ne daa law.
Waaw.
Te Serigne Cheikh Amadou Seck.
Waaw.
Moom mu Serigne Baye Alpha Mamadou, sama sëriñ, sama xarit.
Waaw.
Di sama turandoo. Macha Allah, di sama genn wàll. Waaw, ñuy waxtaane lu bari, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, waaye muy ku baax. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yokkal ko ndam.
Amiin, amiin Yàlla.
Baye Ndiame, Cheikh Tidiane Chérif moom Yàlla dañu cee natt. Waaye nit la koo xam ne koo ko bëggee, ca bëggee dëgg.
Waaw. Waaw.
Su yàggee faaw, macha Allah, mu noonu rek lay mën a dem.
Dëgg la.
Waaye léegi Baye Ndiame, daayira yi ni mu war a demee.
Waaw.
Man kërug diine dafa am góor gu baax gu muy sëñ Abdou Aziz Al Amin. Dama ko dégg mu wax ni kërug diine gu amul daayira, ceeb bu amul xorom la.
Waaw. Waaw.
Maanaam daayira mooy xorom si daayira, mooy xorom si këru diine.
Waaw. Waaw.
Waaw, macha Allah. Waaye nag xorom sa fa tabaarakallaahu, La muy symbole mooy fexe ba lay ndonol kër ga nekk fondation bi. Te muy namputal ndaw ñi ci zikkar ak Ibnul Muhayib, tagg yonent bi. Macha Allah, waaye daayira yi fu muy am rek, ndaw ñi duñu réere yi seen ndono, Baye Ndiamé. Ndax nit ki su fekkee ni am na ndono lu riche, ndono lu baax, mu macha Allah, muy ñàkk a dégg li ndonoom, tax ñu koy convaincre ci beneen ndono loo xam ne ñoo ngi ko koy aajar di ko wax. Mën na faa bàyyi lay ndonoom, dem fekk leen te fekk na ñàkk ko koo xamal ak ñàkk koo caa xiirtal ak ñàkk koo nàmmutal, loolaa waral mbir mi.
Dëgg la.
Moo waral daayira yi lu mu bëri rek, ñun xeeb nañ ko. Macha Allah, daayira yi nag gënoon naa bëri. Demoon na ba yàggit mu taxaw. Waaye fan yii, macha Allah, gaa yaa ngi ciy liggéey bu baax, Baye Ndiamé, waaw. Bu yàggul rek sos naa daayira bu ñuy wax daayira soppe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Sama rakk Moudou Sall mooy coordonnateur bi. Ñoo ngay taxaw di page di zikkar, di jàng Ibnu Wahib, di way Cheikh Tidiane, di way Mamadou Ndak Seck. Waaw, ñu tax ko ci koñ bi ak koñ bi yëpp, macha Allah, Thiénaba yëpp ci bokk. Ndax soppe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moom ñëpp la convaincre, ñëpp la concerné. Macha Allah, Baye Ndiamé, loola ci daayira yi la. Am na yéen daayira Xadratu Ilaa yaa ngi dox. Daayira Ahbaabu Cheikh bi ma bokk, nga xam ne fa tabaarakallaahu su moom mooy sama pari. Muy Ahbaabu Cheikh, jamiya Ahbaabu Cheikh. Fa tabaarakallaahu moo ngi dox. Maanaam daayira Zikrullah mi ngi dox. Daayira sopp sóora, daayira sopp nabi bi nga xam ne suñu sama jarbaat Babou Sall. Naroon naa ñëw sax, waaye dama ko woo, mu xam naa mu xaw a jàpp. Waaye fa tabaraka moom it moo nga fa ak Serigne Souleymane ñi ngi. Daayira yi daal moo ngi dox, ndaw ñi daal ñoo ngi jigéen déem a liggéey. Maanaam ngir ñu gën a góorgóorlu ci daayira yi. Macha Allah, daayira sanc bi.
Macha Allah.
Zikkar bi nga xam ne waa kër Serigne Ibrahima Seck, borom yaram. Nga xam ne fu ñu guddee ajuma jot.
Ñoom ñëpp daan leen invité.
Ñoom, macha Allah.
Ñoom ñëpp daan leen invité.
Waaye Baye Sall Mbeng ñoom. Maanaam daa gis naa ne daal fi mu ne moom gën a baax la ñuy bëgg.
Incha Allah.
Waaye daal mu ngi dox, macha Allah.
Beneen laaj, Cheikh Ahmed Tidiane, boo xam ne nag ci mbedd mi laa ko fore, ci mbedd mi ma ne woon ku fi jaar nekk animateur, dinaa la ko laaj. Tey buñ doon jël identité Thiénaba ci animation, xam nga man sa première xalaat mooy sikar la ak Ibnu Muhayib ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Est-ce que kon daayira yooyu ngay wax jotul tamit ñi nga xam ne ñooy leader yi ci wàllu animation campé wu foofu, mais bañ di jéggi raay bi di defaat yeneen animation yoo xam ne xañ na du ma ni animation la, tagg Yonent bi la wala leneen la, waaye kër gi am na lu ñu leen xàmmee. Côté boobu tamit ban responsabilité ngeen ci am?
Waaw, am nañ ci responsabilité bu rëy, Baye Ndiamé. Ñii ma àndal mën nañ maa seede. Ak yeneen nabiyen yu ndaw yi nekk sama ron. Ku ma ci bokkal waxtaan, la ma lay xeetal mooy fexeel ba lii sa ndono muy zikkar, maanaam fexe caa ngéeju, fexe la jàng Ibnu Muhayib ba fu ñu la mën a invité, maanaam soo taxawee man faa def loo xam dañ naan lii waa Thiénaba la. Ndax Baye Ndiamé, exemple rek laa la jox. Su fekkee damaa jël, dañoo jël way Tiwaawan, fexe ba maîtriser ko. Te lii suñu ndono maîtriser wuñ. Suñu génnee, ñu invité nii waa Thiénaba ak waa Tiwaawan. Suñu demee waa Tiwaawan, ñooñu dàq ñun lañ
Très bien. Loolu la olof di wax ni ku wàcc sa ànd.
Su ànd boo dem fekk fa borom.
Voilà.
Macha Allah, kon li solo si dëgg mooy fexe ba fondation bi nga jàng zikkar ba mën a zikkar, jàng Ibnu Muhayib. Maanaam soo ceexalu téere bi nga góorgóorlu ci. Maanaam ba sori ca.
Macha Allah.
Maanaam loolu soo ko amee ba pare, Ibnu Muhayib bii mën ngay tagg Rasulullaay, mañ mu wala xasa man mañ moo maanaam bëri na ci xasida yoo xam ni maanaam nekkul genn këru diine moo ko bind.
Dëgg la.
Maanaam arab yi ñoo ko bind. Ba ci Burdatul Muxtaar am na foo ko féetale comme Ibnu Muhayib ni nga ko féetale ca, mais nag mañ moo maanaam xasida yi ca nekk maanaam yaatu na, te it ay arab ñoo ko bind. Soo ko jàngee di nga ci ngéejewu, di nga jàng yeneen i téere yoo xam ne suñu maam yee ko bind, moo xam maam Borom Tuubaa, maam Seydi Hadji Malick. Waaye loola day am place boo xam ne moom la fay xaar.
Moom lay xaar.
Waaw, moom lay xaar. Waaye nag su fekkee ni représenté sa kër moom, fu mu jote, man bépp télévision bu ñu ma invité.
May ma foofu ma dolli ci. Représenté sa kër. Ak aussi woy ci sa biir kër.
Ak woy sa biir kër. Waaw, woy sa biir kër. Ndax Ndax tey jii kër gi nga nekk yow Baye Ndiamé, di ñuy daayira.
Waaw, woy sa biir kër.
Ndaw ñi dama leen ko wax, man dafa ma ci jël micro naan leen nañu gën a góorgóorluwaat ci zikkar si. Gën a góorgóorluwaat ci Ibnul Muhayib. Waaye fexe tamit ba am xam-xam. Maanaam jàng téere yi, way yi. Te it maanaam yëmul foofu. Mën ngaa jàng way yëpp. Mais nag fii nga xam ne nag mooy xadra bi moom, maanaam fexeel ba mbir moom na fi saf Waaw, waaye macha Allah, su fekkee ne dañoo jël yeneen way favoriser ko, su boobaa ndonal dañuy réer.
saf saf. Macha Allah.
Te it loola gënul. Muy man di kaneen ak kaneen. Moo waral fa tabarakallah man ku ma ci toogal ci ñi ma féete suuf, loolu laa leen di laaye biir.
Macha Allah.
Waaw, man suñu sañoon daal maanaam sikkar si ñu gën koo jëmmal, Gën a jëmmalaat Ibnul Muhayib bi. Waaye fa tabaarakallaahu lii ndonol kër gi, ndax Baye Ndiame soo gisee man may nam na bi di dem studio te ne way bii ma way léegi. Maanaam soo doon wër ci Sénégal, maanaam meenum Cheikh Ahmed Tidiane Ndao Moo ko way ci air bi.
moo ko woy.
Te it gisaguma kenn ku ko way. Muy yaa sayyidi yaa rasulallahi xus bi yadi. Maanaam lañ ca soxla mooy lii ñu xam ne lii bagage bi diw moo ko def.
Waaw, lu bees la.
Waaw, lu bees la. Cheikh Tidiane Serif bi may way, lu tax ñu def studio di ko way mooy ñu wut suñu yëfi bopp, ndax nag suñu maam bàyyil nañu fi zikkar ak Ibnul Muhayib, waaye ay tàggkat yonent bi lañ. Te jamono day dox. Maanaam soo ñëwee ci suñu mag El Hadj Baye Mor Gueye, di nga ñëw dégg mu way yaa xaw mi waa Thiénaba, waa mu way Seexu Amadou gi ka ko wax. Maanaam loolu maanaam bagaasam la, moo ko jëf. Soo ñëwee ci ku mel ne El Hadj Pambu, way na Sëñ Asek borom digal.
Modou Fall daa daanu, Modou Fall caméraman.
Way na Sëñ Asek borom digal, macha Allah. Waaye way na bàyyiwu seenu xaar, way na way na. Moo tax ñu ni bi ñu ñëwee, maanaam ñu dugg studio, wut suñuy bagage bopp yoo xam ne ah ku mën a way nag suñu ñëwee nag lii moom suñuy bagage. Macha Allah, dugg nañu studio ñetti yoon Baye Ndiame. Bii ñu way ci Cheikh Tidiane, way ci eeru Cheikh Fall, way ci Maam Umari Ndak. Ñu ñëwaat wayaat Maam Umari Ndak, macha Allah, way yaa sayyidi yaa rasulullah, jàng buntu Ibnu Wahib. Ñëwaat nag way Cheikh Madické borom yàlla nee na. Kon nag ñoo ngi nam na bi ca it li ma ñaan ñun li ñu man li ma gëm man Cheikh Tidiane Ndao, Baye Ndiame sama baay damay wax lu am solo, sama papa dane ma ku bokk ak ñëpp da ngay rafetal jëme ci ñëpp.
Dëgg la.
Ni amub sëriñ mënta ñàkk. Ndax moom ñun ñii njabootam ñoo ngi may seetaan. Danaan tariixa bi fépp foo leen ko mën a jële ci ko sant Seck, kenn ku mu doon ka nga xeeme demal ca moom.
Dëgg la.
Waaye daal boo leen génn kër. Te it ni ma Cheikh Tidiane maam ne ko ah, mu ne ma li ma bëgg nga dunde ko ca mooy man sa way ju ne ma doon dund. Ku bokk ak ñëpp da ngay rafetal jëme ci ñëpp. Soo gisee ñun suñu dox ñu ñuy doxe noonu la ñu yàlla ñaan yàlla doxe ko insha Allah Baye Ndiame. Muy képp koo xam da ngaa bokk ci Maam Ndack Seck, dañuy jël suñu bët xoole la Maam Ndack Seck. La nga soxla ci ñun saa boo ko soxlaa ñu jël ko jox la ko, suñu paree delluwaat suñu liggéey.
Am na solo, am na solo sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, macha Allah. Kon waxtaan wi noonu rek lay demee, ndax dugg nañ fenn nag sàng foo xam ni macha Allah yooyu yëpp loolu mooy sababu émission bi, ngir waxtaan, ndax damay wax ni lu ñëpp bokk dañ koy waxtaane, lu ñëpp bokk dañ koy waxtaane. Thiénaba ñun li ñu am muy suñu identité ci wàllu animation mooy sikkar ak jàng Ibnu Muhayib, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom mooy suñu identité. Nit nag bu fekkee ni la nga yor mënoo koo jeexal, waaw mënoo koo jeexal, tey boo ci nekkoon di sikkar ba bëgg a jeexal sikkar si nga xam ne air yëpp bala nga koo jeexal di nga sonn. Ibnu Muhayib bi téere bi boo ko bëggee jàng bunt yëpp ba tëj tamit di nga sonn. Maanaam li ma bëgg wax mooy yaatu na. Kon bu fekkee nag yow li nga yor daanaka pour nga matale ko sax bala nga koo def di nga am coono. Kon di ci génn di indiwaat leneen wala di indiwaat yeneen yoo xam ne nii tey boo ko yëkkatee kenn du xam ni, kenn du jàpp ni waa Thiénaba ko yëkkati. Ndax Thiénaba moom li ñu leen xamee moom leer na. Bu ko defee loolu tamit ñu gën cee bàyyi xel, gën cee góorgóorlu te namputal ci xale yi nga xam ne ñooy doog a judd. Ndax xale aussi li mu xam rek, li muy dégg rek loolu lay dund. Waaw, bu ko defee li nga bëgg mu dund ko ëllëg nag loolu nga koy jox. Yaakaar naa ni li may expliquer nit ñi comprendre nañ ko. Terewul nag mën ngaa gëstu nag yaatal, ndax wax na Cheikh Ahmed Tidiane wax na ko léegi, des fois ñu invité la foo xam ne da ngay génn Thiénaba wala dem ci beneen milieu boo xam ne dafay laaj wooy leneen. Bu boobaa kon gëstu leneen tamit néewuñu bu ko kenn def, ndax xam-xam moom am ko boo ko amee jar na nga dox ba Siin, loolu la mag ñu wax. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Cheikh Ahmed Tidiane, waxtu wi mu ngi dem, xam naa ni ñiy seetaan doyalaguñ, da nga may demal ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, boo dawee tuuti rek daan may dugal ci ma Ahmadou Ndack Seck. Bu ko defee nag ñu dellu si waat rek daal di mën a tàggoo, xool nu ñuy yëkkatee jotaay bi, macha Allah.
Sa Tijaan Sërif sëtu Yonent
bi amooma.
Seexu Tijaan Sërif sëtu Yonent
bi amooma.
Maas yaa leeral duniya suñu sëriñ siggil nga lislaam.
Seexu Tijaan Sërif sëtu Yonent
bi amoo maas
yaa leeral duniya sunu sëriñ siggil nga lislaam.
Ah, Seexu Tijaan Sërif sëtu Yonent waaw, Seexu Tijaan Sërif sëtu Yonent waaw, yaa leeral duniya suñu sëriñ siggil nga lislaam.
bi amoo bi amoo Seexu Tijaan Sërif sëtu Yonent
Bi amoo maas
yaa leeral
Siggil nga.
Seexu Tijaan yaa leeral dunya sunu sëriñ.
Siggil nga.
Seexu Tijaan yaa leeral dunya sunu sëriñ.
Siggil nga
Waaw, yaay doon nay yónneen sëtu yónnent bi amoo
Ay waay, Seexu Tijaan sëriñ sunu Yonent
bi amoo maas.
Yaa leeral dunya sunu sëriñ, siggil nga.
Seexu Tijaan yaay doon nay yónneen
Yaay sëtu Yonent bi amoo
Seexu Tijaan yaay doon nay yónneen
Yaay sëtu Yonent bi
Barzaqul maktub yaay doon nay yónneen Taajul aarifiina yaay doon nay yónneen Qutbul awliyaa yaay doon nay yónneen
Yaay sëtu Yonent Yaay sëtu Yonent Waay, sëtu Yonent bi amoo.
Waaw, yaa ñu tàqale ku guréer Seexu Tijaan amoo
Ay waay, Seexu Tijaan sëriñ sëtu Yonent
bi amoo maas.
Yaa leeral dunya sunu sëriñ, siggil nga.
Seexu Tijaan yaa ñu tàqale ku guréer
Seexu Tijaan amoo.
Waaw, sunu Yonent nga yor xaqiqa nga lottale
Ay waay, Seexu Tijaan sëriñ sëtu Yonent
bi amoo maas.
Yaa leeral dunya sunu sëriñ, siggil nga.
Seexu Tijaan sunu Yonent nga yor
Way xaqiqa nga lottale.
Yee, sunu Yonent nga yor
Way xaqiqa nga lottale.
Góor sa ñaari ndëggo yee mooy tëbbu awliyaawu Rahmaan.
Ay waay, Seexu Tijaan sëriñ sëtu Yonent
Bi amoo maas.
Yaa leeral dunya sunu sëriñ, siggil nga.
Seexu Tijaan yow de xanaa xamoo Seexu Tijaan Waaw, xoolal ma yërmandeem Jawharatul Kamal li moo
Mooy buntu Rahmaan. Ay waay, Seexu Tijaan sëriñ sëtu Yonent
bi amoo maas.
Yaa leeral dunya sunu sëriñ, siggil nga
Wallaay, xoolal ma yërmandeem Jawharatul Kamal li moo
Ay waay, xoolal ma yërmandeem Jawharatul Kamal li moo.
Sotal leen ma ak ngañ faal ca xel.
Lil ma daaju
Loxo yi sotal leen ma ak ngañ faal.
Te xel lil ma daaju
Loxo yi sotal leen ma ak ngañ faal.
Te xel lil ma daaju far.
Ma bindal mujahid bi lu awaame dootu far.
Sotal leen ma ak ngay faal.
Ca xel leen ma daaju far.
Ma bindal mujahid bi lu awaame.
Mama Amari Ndaak sotal leen ma ak ngañ faal.
Te xel lil ma daaju far.
Ma bindal mujahid bi lu awaame dootu far.
Sotal leen ma ak ngañ faal.
Ca xel leen ma daaju far.
Ma bindal mujahid bi lu awaame.
Maami bay asen jegel leen ma junjung yi.
Ca yettal ma ab galañ.
Loxo yi jegel leen ma junjung yi.
Ca yettal ma ab galañ.
Ma jiinal ko waa daw bur u ñoñ diina jeeku far.
Sotal leen ma ak ngañ faal.
Ca xel leen ma daaju far.
Ma bindal mujahid bi lu awaame.
Mama Amari Ndaak ku yor mbooti Isa dekkalal Kaabu.
Ak Xasan.
Ku yor mbooti Isa dekkalal Kaabu.
Ak Xasan.
Ñu ñëw way ci Mama Ahmad lu waa ndendu diina far.
Sotal leen ma ak ngañ faal.
Ca xel leen ma daaju far.
Ma bindal mujahid bi lu awaame.
Mama Amari Ndaak xasal leen ci jàmbaaru.
Ka xëy yeewi waa këram.
Jawal Yàlla ak yónnent ba def sunna ab gawar.
Sotal leen ma ak ngañ faal.
Ca xel leen ma daaju far.
Ma bindal mujahid bi lu awaame.
Mama Amari Ngoone xayal leen ci xaymaas gor sada.
Yenn ci xare.
Su guddee mu tàllal der ba jëm pey bay sikar.
Sotal leen ma ak ngañ faal.
Ca xel leen ma daaju far.
Ma bindal mujahid bi lu awaame.
Mama Amari Ndaak ki toj kokki toj añam.
Dakar seexu xam na ko.
Loxo yi ki toj kokki toj añam.
Dakar seexu xam na ko.
Loxo yi ki toj kokki toj añam.
Dakar seexu xam na ko.
Mama Amari ki toj kokki toj añam.
Dakar seexu
Mama Amari Ndaak ki toj kokki toj añam.
Dakar seexu
Moo xare basar ki toj kokki toj añam.
Dakar seexu xam na ko.
Ki aw Samba Sadio Benn bul tay ka toj basar.
Ka toj Kokki toj Añam.
Dakar Seexu xam na ko.
Ki aw Samba Sadio benn bul tey.
Mama Amari Ndaak ca yéen ak mbeloor xam nañ.
Ka gàmmaaji daan
Loxo yi ca yéen ak mbeloor xam nañ.
Ka gàmmaaji daan
Ne leen ca yéen ak mbeloor xam nañ.
Ka gàmmaaji daan
Gedeg Roosa jàmbaar jee ka daan noote tiiga war.
Ka toj Kokki toj Añam.
Dakar Seexu xam na ko.
Ki aw Samba Sadio benn bul tey.
Mama Amari Ndaak ci diggante Dammeel ak Sërif.
Sërif la soqi ko.
Su dee bu juddu laata ngeen di seddoo la teg bi cër.
Ka toj Kokki toj Añam.
Dakar Seexu xam na ko.
Ki aw Samba Sadio benn bul tey.
Maami Bay Asan ma lépp juddu baak jaar jaar ya topp.
Tuuti ay yëfam.
Nde dundam gi day géeñ bambulaan as du tax mu fer.
Ka toj Kokki toj Añam.
Dakar Seexu xam na ko.
Ki aw Samba Sadio benn bul tey.
Mama Amari Ndaak ki jor ndam ya Mam Daawur.
Moo jafal Mama Jooja
Loxo yi ki jor ndam ya Mam Daawur.
Moo jafal Mama Jooja
Mama Amari Ndaak ki jor ndam ya Mam Daawur.
Moo jafal Mama Jooja
Ne leen ki jor ndam ya Mam Daawur.
Moo jafal Mama Jooja Faal.
Jafar Mamma kan ba tor tabam raw na géeju Ndar.
Ka jor ndam ya Mam Daawur.
Jafal Mamma Jooja Faal.
Jafal Mama kan ba tor tabam raw na géeju Ndar.
Sariya ngi serloo fi ci penc mu sedd mi.
Waaw waaw.
Ku jëf yiw ñu sargal la, ku moy yoon ñu caw la yar. Mama Amari Ndaak ndoxum yërmande njéggal mi ñuy fóote daan di moy. Ci teenam bi lañ koy roo te goj baa ngi nii mu yor. Alaaji Njàmme samaam ki lay yërmande Raxmaan diiwaan ba weg na ko ku mbooto ci mbootum xeewalam dootu da ñaqar. Mama Amari Ngoone Ndaak melaw ngën gi yonnen moom la roy xencu am ngiram cërub Seexu Tiijaan moo ko def xejji buñ waggar. Sëriñ Njàmme Gay samaam su Qur'aan di woon nit moo di ruuga koy dundal su xam-xam defoonu dëkk ngeen xam ne moo ko gor. Maam Amari Ngoone Ndaak ku sopp soppe Maam Bakar Sarr defal nii ñu màggal ko soppe Maam Sëriñ Sarr. Maam Amari Ngoone Ndaak liggéeyal na Yàlla ak yoneenam ba làqi ndam demal dallu jël sak fay na Firdawsi doon sa kër. Yal na Yàlla fayal ñu bàyyi Maam Mamar Taala ay ngërëm ba bootem mi doon leelaw ci suñu penc yi ñu war ci barkeb ka jommal foore ya tafsir ma di kamay imam. Yal na Yàlla dolli koy leer ca may ñu ndam. La Maam Ibra Penda bàyyi bay Taala Xaar, la Maam Ibra Penda bàyyi bay Cheikh Tidiane, la Maam Ibra Penda bàyyi bay Njaga Maxtaar, la Maam Ibra Penda bàyyi bay Waseynu Xaar, la Maam Ibra Penda bàyyi Soxna Nogoy Mbay, la Maam Ibra Penda bàyyi Soxna Ami Sekk. La mu doon ne ca Cheikh am ba yàlla na law ba baawaat ci Taysiirul Asir dolli seeni ndam. Yal na Yàlla sàmmal ñu ab xalifaam bàyyi Sëriñ Asen Sekk borom dama bëgg a liggéey ca may ko ndam ba ngoon tam li semmal gaa ya daa njëkk a jug ca fajar.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Cheikh Tidiane, yaakaar naa ni ñiy seetaan kontaan nañu ndax studio bi ci boppam fi la mbégte mi jëkkee, waaye fi la animation bi yaram yi tàng nag. Damay fi laa gisee nag caméraman buy filmé ba ci yàgg mu làmb poosam daal di waaxu ñëw am lu mu joxe. Macha Allah, yàlla na barkeel. Waaye nit moom li ñu naan koo wokk piccam mu dooxlu, voilà.
sa piccam mu doox
Kon yaakaar naa ni dañoo wokk piccam. Newoon naa la bu ñu sikar nañu, tàgg nañu yonent bi, waaye nañ Cheikh Ahmed Tidiane, bu ñu wooyee maam Ahmadou Ndak daal di tàggoo. Waaye ma Baye Ndikkaan, Baye Ndikkaan dama koy may waa Kajoor, suñ Pape Seck Mourtada sargale ko ci gàmmu gii ñu génn, gàmmu Thiénaba Kajoor, nga xam ni macha Allah gàmmu gu réussir la. Ak njaboot sëñ Madické yëpp, bàyyi sëñ Alpha ak bàyyi Cheikh ak ñu ngi ko bokkal ñëpp, ku lim nag bàyyi. Macha Allah, waaye bu ma nee sëñ Pape Seck Mourtada bu sëriñ Madické rek, ñëpp dañuy dem géew. Ñoom lañ koy sargale. Xam naa moom ngay boo tàggoo da nga may tàggoo rek. Boo tàggoo ba pare, ma jëlaat tuuti man tamit tàggoo, jox la nga tëjaleel ma sëñ Madické borom Yàlla neen.
Jërëjëf Baye Ndiame, xanaa am mbégte rek.
Waaw.
Ak kontaan ci xalaat bu am solo bii nga xalaat. Te it luy yokku kër gi la.
Dëgg la.
Te kenn ku ne xam na ne su koor jotee Baye Ndiame, fu nekk dañu fay woowee ñu représenté Thiénaba.
waaw, Dëgg la.
Mbay nag sa weewu tànk.
Dëgg la.
Waaw, ñun suñu télévision yi la ñu am.
Waaw.
Mooy suñu or. Ñeneen ñi ñu woo it dinañu dem ngir représenter kër gi.
Dëgg la.
Ndax ñun ay missionnaire lañ ci kër Maam Amary Ndack.
Dëgg la.
Looloo waral dañuy sant waa Thiénaba TV. Di ñaan Yàlla barkeel émission bi, Baye Ndiamé.
Amiin yaa rabbi.
Yow nag da ngay suñu mag. Man maa la wool sama bopp ni la, ah, boole naa la ci samay conseil.
Dëgg la.
Ndax wax naa war ki démb ni nit ku nekk ak la ko Yàlla jagleel.
Dëgg la.
Kër Baye Talla Gueye, man seetlu naa seetlooti.
Waaw.
Jotaay bu ñu nekk, ak comme ca mën a doon nag, Baye Mor ba ci suuf.
Waaw.
Lépp lu ñu gis lu xaw a nuru loo xam ne mën naa ñaawi.
Waaw.
Ñoom lu ñu mën ci defar ko ci suuf.
Dëgg la.
Ba mu rafet.
Dëgg la.
Macha Allah, dinañ ko def.
Loolu mooy Dëgg la.
Baye Talla, loolu moo nekkoon mission. Kon macha Allah, xalaat bi nga xalaat, lu ñu rafetlu la.
Dëgg la.
Waaye macha Allah, di gërëm directeur Baye Alpha Mamadou Sarr.
Dëgg la, jàmbaar la.
Maa jàmbaar la. Baax, bëgg Thiénaba.
Dëgg la.
Baye Alpha, lépp loo yëngu ci Thiénaba, dala cay encouragé.
Dëgg la.
Ba ci ñaanu wasifa gi nga xam ne Yàlla dogal na ñu koy def ci jumaa ji.
Waaw.
Sa maam mooy sa maam def ko.
Waaw.
Maam Mor Gueye.
Maam Tafsir.
Waaye fa tabaarakallaahu, bëgg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo tax ñu Yàlla man loolu nu koy def.
Dëgg la.
Waaye ku ci encouragé la.
Waaw.
Waaye ak lépp loo xam ne yëngu-yëngu Thiénaba la, fu mu la ci gisee rek moo ngi lay encouragé.
Thiénaba ko Waaw.
di la ci dowaa, Thiénaba ko ñor. Ak nag macha Allah, Thiénaba TV yëpp.
Waaw.
Baye Talla. Macha Allah, Serigne Modou Fall. Ak macha Allah ñu ngi ko bokkal moo suñu jarbaat rek, ñu ko bokkal ñëpp. Waaye Baye Ndiamé, dañuy gërëm nag ñii ma àndal.
Waaw. Dëgg la.
Di gërëm suñu mag yi. Ndax Alaaji Baye Mor Gueye ñoo ngi koy gërëm.
Waaw.
Ndax suñu mag la.
Dëgg la.
Te it léeg-léegi ñu jokkoo, mu am luñ ñu dolli. Waaye muy ko baax. Ñu koy ñaanal Yàlla, fi ko Yàlla teg Yàlla na yàgg.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di gërëm Alaaji Pape Abdoulaye Mboup. Ndax ñëpp dañ maa xamee ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bi ma ñëwee Thiénaba, moo ma xëcc def ma ci wetam. Fu mu jëm ni nangam.
Waaw.
Suy dem sax fenn, mën na faa bàyyi ñu sant Mbuub, ñi mu bokkal ndey ak baay mbaa ñi mu bokkal baay.
Waaw.
Ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane Ndao. Loolu nag booleeg Yàlla la.
Dëgg la.
Su fa jugee damay fréquenté. Da cay sama kilifa. Ma koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Waaye di mbooleem nag ñi tagg yonent bi Moustapha.
Waaw.
Seen Ali Ndoy. Macha Allah. Ak mbooleem tàggkat yonent yëpp.
Waaw.
Ñi nga xam ne sama génération la. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Mouhamed Yacine Ndiaye, Mouhamed Bachir Mboup, Mamadou Mansour ak ñëpp. Abdou Seck, Serigne Moussa Niang nag ma koy ñaan Yàlla yokku njëggalam ak yërmandeem ci barke yonent bi, ndax du ma toog lu mel ni sama xel dema ci moom.
Amiin yaa rabbi, Amiin.
Waaye sama rakk yi maa ngi leen di gërëm. Fu ma nee leen jug leen rek ñu dagg seen yitte.
Dëgg la.
Xam nga koor gu njëkk, Baye Ndiamé, soo gisee way xaw a métti tuuti.
Waaw.
Koor gu njëkk mu taseeg àjjuma gi ma tabarkal, maanaam la nga bëgg a def doo ko def.
Waaw, mais Mais neex na de.
ñaari émission yi. Waaye nag neex na, macha Allah, ndax ñi ñuy way la.
Waaw.
Waaye Baye Ndiamé, ñuy gërëm suñu wayjur yi.
Ndeysaan, waaw.
Wax naa ni Serigne Cheikh Amadou Seck barki démb dani.
Waaw.
Soxna Njóoba Silla.
Waaw.
Ñoo koy ñaanal Serigne Cheikh Amadou. Nit ku baax la.
Waaw.
Ñu koy ñaanal Yàlla, suñu kilifa la.
Waaw.
Suñu nijaay. Ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fa.
Waaw.
Mu ni soxna Njóoba Silla, dañ doon xalaat naan ab liggéeyam ci fan lay feeñ, waaye faaw mu feeñ.
Ndeysaan.
Te it loolu Baye Ousseynou Xaar Seck wax na ko, man ma dégg. Te it loola fa tabaarakallaa suñu mbaaxu way jur la.
Waaw.
Soxna Njóoba Silla. Oustaz Alioune Guèye seede na ko ci moom, Baye Serigne Tall Xaar seede ko ci moom. Moo meññ Maguette, soxna Maguette mi ñu meññ.
Waaw.
Ñooñu dañ leen di ñaanal Yàlla yokk seen aljana.
Waaw.
Di ñaanal suñu nijaay Imam Alpha Ba, mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko.
Amiin yaa
Ak mboolem njaboot gépp, ma njabootu maam Yaasin Diop.
Amiin, amiin.
Waaye Baye Ndiamé mi may gërëm Baye Modou Ndaw ak soxna Maguette Dia.
Waaw. Amiin, amiin.
Waaye di gërëm Thiénaba gépp.
Waaw.
Baye Ndiamé, ñun Thiénaba dañoo bokk ak ñëpp.
Dëgg la.
Moo tax ñëpp dañuy maanaam nungu ñoo xam ku ñu bañ.
Waaw.
Ñun ñëpp lañu bëgg. Même fa tabaarakallaahu, suñ ko xamoon ne du tee cër bi nga am ci ñun.
Waaw.
Soo ko soxlaa ñu defal la ko.
Dëgg la, looloy dëgg.
Waaw, loolu nag mooy moom la ñu Yàlla na toog.
Macha Allah.
Waaye di gërëm it ñi nga xam ne ñooy yëngu ci tarixa bi ñëpp.
Waaw. Waaw.
Di leen ñaanal Yàlla dolli seen, di gërëm Serigne Cheikh Amadou Alpha. Di ko sant, waaye nag di daaneel Soxna Astou Fall.
Waaw.
Ah, mënuñu koo ñàkk a sant.
Waaw, xam naa man nag foofu laa doon xaare, parce que fekk tuddoo ko.
Waaw.
Soxna Astou Fall, xam naa damay jàpp ni daaneel
wax ji daaneel ko. Waaw, Astou Fall nag day koo xam ne ci dañoo gekk.
Waaw.
Waaw, kenn xamul lu ñu am ak lu ñu ñàkk.
Ndeysaan.
Ñuy ñaan lu mu am ndawen, yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Di gërëm Serigne Alpha Ndaw.
Waaw, Alpha ku baax.
Suñu kilifa la. Waaye Baye Ndiamé, Alpha du siggi xool.
Waaw. Ndeysaan,
Man ko ma bokkal sax laa wax, ñun ñëpp dañoo rusante.
Waaw.
Waaye loolu nag nos ak Baye mu ndaw la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu koy ñaanal Yàlla moo ko rakkam yëpp, mu nag ma dikkee ñu ko bokkal. Ba ci ñi ci biti.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla barkeel leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye Ndiamé daal foofu laay wàccee sama kàddu.
Macha Allah, am na solo.
Macha Allah, di jéggalu ñëpp.
Am na solo.
Xam naa ni fi nga doon wax nag maa ngi fi ñëw.
Waaw.
Ndax wax naa ni la Thiénaba gépp la ñu bokkal.
Waaw.
Ñëpp la ñu bëgg. Waaye nag su guddi jotee, ñoo ngi fanaani kër Baye Alpha Mamadou.
Waaw.
Ndax ku ni Baye mu ndaw ni Baye Alpha Mamadou. Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na yëkkati tarixa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif teg ko ci suñu loxo. Sama wayjur a jàpp sama loxo, teg ci loxoom. 2007 mu yëkkati tarixa bi ca ndewén jox ma ko. Te it fa tabaarakallaahu mat na sëriñ sëkk. Waaye nekk koo xam ni daanaka àjjuma laa ko daan woo.
Waaw.
Waaye su ma ko woowee, fu ma ko waree musa woo mu décroché ma.
Ndeysaan.
Baax, macha Allah, dañuy ñaanal. Ñu koy ñaanal Yàlla aljanaam Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbi.
Moo waral Way wi ñëpp ñu bokk nag. Waaye macha Allah, way wi fa tabarakallah, bàyyi ma ñu xalaat ko Serigne Madické def ko àdduna. Ñoo ngi koy bégee fi mu Waaye ñoo ngi ci ñëw ci Képp koo xam ne Baye Ndiamé yaa ngi bokk ci Maam Amary Ndack Seck.
Yeneen yaa ngi ñëw. Yeneen yaa ngi ñëw. Yeneen yaa ngi ñëw.
Incha Allah, suñu Yàlla may ak wér, ñoo ngi xalaat ci yow.
Incha Allah.
Te dinañ ñëw ci yow.
Incha Allah.
Loolu moom macha Allah, loolu suñu
Incha Allah, incha Allah, mën nga ñëw, mën ngaa dem ci woy wi, bu ko defee après ñu doog a tëj, waaw.
Bu ngeen ma dégloo ma fent ay baax, jooy ci ku mata jooy, ndikaan de dem na.
Bu ngeen ma dégloo ma fent ay
Fent ay baat.
Jooy ci ku mata jooy, ndikaan de
Borom Yàlla nee na bu ngeen ma dégloo ma fent ay baat.
Fent ay baat.
Jooy ci ku mata jooy, ndikaan de dem na.
Borom Yàlla nee na Bu ngeen ma dégloo ma fent ay Jooy ci ku mata jooy, ndikaan de
Fent ay baat. Borom Yàlla nee na ndikaan danga baax, sigil nga diine ji, sagal tariixa Seexu Tijaan, cant war na.
Borom Yàlla nee na Bu ngeen ma dégloo ma fent
Fent ay baat.
Jooy ci ku mata jooy, ndikaan de
Borom Yàlla nee na xam-xam ba mat na, ca ngor ga mat na. Xam-xam ba mat na, ca ngor ga mat na.
Jabar ga mat na.
Tabeem ga rëy na, xol ba laab, cant war na.
Borom Yàlla nee na Bu ngeen ma dégloo ma fent ay Jooy ci ku mata jooy, ndikaan de
Fent ay baat. Borom Yàlla nee na sagal nga Mama Amari Ndaak, sigil nga góor gu mag.
Sigil nga góor gu mag.
Sigil nga Mama Amari Ndaak, sigil nga góor gu mag.
Sigil nga góor gu mag.
Sigil nga Baay Mamadou, cant war na.
Borom Yàlla nee na Bu ngeen ma dégloo ma fent
Fent ay baat.
Jooy ci ku mata jooy, ndikaan de
Ndikaan coro baax, tafsir nga Alxuraan ba kaa ngi jox la tur. Tafsir nga Alxuraan ba kaa ngi jox la tur. Tuddale borom Yàlla ne cant war na.
Borom Yàlla nee na Bu ngeen ma dégloo ma fent
Fent ay baat.
Jooy ci ku mata jooy, ndikaan de
Ndikaan coro baax, Seex Madu Saxiir Lo de bay gërëm na la.
Damay gërëm na la.
Seex Madu Saxiir Lo de bay gërëm na la.
Damay gërëm na
Seex Moodu dem ca Njaare moom gërëm na.
Borom Yàlla nee na Bu ngeen ma dégloo ma fent
Fent ay baat.
Jooy ci ku mata jooy, ndikaan de
Ndikaan coro baax, ndikaan danga baax, sigil nga diine ji.
Sigil nga diine ji.
Ndikaan danga baax, sigil nga diine ji.
Sigil nga diine ji.
Sagal nga diine ji baay, cant war na.
Borom Yàlla nee na Ndikaan danga baax, sigil nga Sagal nga diine ji baay, sant
Sigil nga diine ji. Borom Yàlla nee na ndikaan danga baax, sigil nga diine ji.
Sigil nga diine ji.
Sagal nga diine ji baay, cant war na.
Borom Yàlla nee na Ndikaan danga baax, sigil nga Sagal nga diine ji baay, sant
Sigil nga diine ji. Borom Yàlla nee na jumaa ji mat na, ca yoon wi ñëw na.
Yoon wi ñëw na.
Courant bi ñëw na, ndox mi ñëw na, cant war na.
Borom Yàlla nee na Ndikaan danga baax, sigil nga Sagal nga diine ji baay, sant
Sigil nga diine ji. Borom Yàlla nee na Bawal de jooy nano, Kajoor de wet nano.
Kajoor de wet na.
Bawal de jooy nano, Kajoor de wet nano.
Kajoor de wet na.
Luga kaneen ci leen belal de wen de wet na.
Borom Yàlla nee na Ndikaan danga baax, sigil nga Sagal nga diine ji baay, sant war na.
Sëriñu Mbay Ñang la, sagal nga diine Ne leen sagal nga diine ji baay, cant war na.
Sagal nga diine ji baay.
Baayu maam amee baax, sagal nga diine ji baay, cant war na.
Sagal nga diine ji baay, sant war na.
Daaral fuaadu wa qalbi yawma fi dajari.
Waaw waaw.
Lamma ata nahyu min tilhaa ikajo. Borom Yàlla nee na yawma alxamiisi rabiu saani fi wajadin fi aami xaasin min alfayni fil fajari.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Seex Murtada baax, sa bay gërëm na la.
Sabay gërëm na
Yaa tax ba jooyu ñu baay, cant war na.
Borom Yàlla nee na Seex Murtada baax, sa baay
Sa bay gërëm na la.
Yaa tax ba jooyu Baay cant war na.
Ne la yaa tax ba jooyu ñu baay, cant war na.
Yaa tax ba jooyu ñu baay.
Cheikh Mourtada Madické, yaa tax ba jooyu ñu baay.
Cheikh Mourtada Madické, yaa tax ba jooyu ñu baay.
Cheikh Mourtada Madické, yaa tax ba jooyu ñu baay.
Cheikh Mourtada Madické, yaa tax ba jooyu ñu baay, sant war na. Yaa tax ba jooyu ñu baay, sant war na.
Ay waay,
yaa tax ba jooyu ñu baay.
Cheikh Mourtada Madické, yaa tax ba jooyu ñu baay.
Cheikh Mourtada Madické, yaa tax ba jooyu ñu baay.
Xam-xam ba mat na, yar ba mat, yaa tax ba jooyu ñu baay.
Cheikh Mourtada Madické, yaa tax
ba jooyu ñu baay, cant war naay baay.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon mbokku téléspectateurs yi, xam leen daanaan tey Cheikh Ahmed Tidiane Ndao lañ leen andiloon. Macha Allah, mu nekk gis ngeen animé na animation yu am solo, waaye waxtaan nañ ci ay jaar-jaaram, waxtaan yoo xam ne tamit xaañ na ñu bari tey ñu ngi koy doog a découvrir, ndax loolu bokkuloon ci phénomène boo xam ne doon na feeñ ci jàngkat yi. Waaye loolu yëpp nag mooy jubluwaayu rek émission bii di xamle ndaanaan. Maa ngi leen wax ni gunge na ko ci plateau bi Babacar Mboup, macha Allah, moom tamit di sët ci maam Madjimbe ak maam Gora Aminata. Thiénaba moom ndono li noonu la demee. Xam naa foofu la ñuy jaare tamit daal di ziare waajuram, suñu waajur, macha Allah, suñu mag, suñu kilifa Baye Amadou Mboup, chef de quartier, nekk nit koo xam nit ku baax la. Nga moom ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak waa kër gi yëpp, ñu ngi leen di ziara. Waaye di nuyu tamit Modou Sall Mboup mi nga xam ni tamit gunge na ko ak Serigne Talla Mboup, macha Allah, ñuy jël ziara Serigne Pape Madiodia di ko teg ci loxoom, mu ziaral ñu njabootu maam Ngusaan Madiodia. Maam Ngusaan ñëpp xam nañ taxawaayam ci diine ji moom tamit. Kon tamit ñoom tamit seen doono la ñu nekk. Xam naa la góor ga waxoon rek ni Thiénaba moom dara jaru fee xëccoo ci penc mi, ñu ku nekk àggale la sa baay daan def. Kon ñoom li seen waajur nekkoon ci la ñu nekk rek di ci jéem a àggale. Xam naa du àgg, waaye macha Allah, buñ guddee fan ba wér rek seen njaboot ñëw rek daal di jël fi ñu sofe. Yàlla na yeex ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Ahmed Tidiane, am nañ mbégte bu baax a baax ci invitation bi nga ñëw wuy si Thiénaba TV. Di jaajëfal, delluwaat rek jaajëfal directeur Alpha Ibrahima Sarr mi nga xam ni tey initiative yëpp si moom la jaar, ànd ko équipe Thiénaba TV bi nga xam ni ñoom macha Allah dañuy taxaw taxawaay yoo am solo. Woy bi nga woy sëriñ Madické Seck, dama koy may sama mag El Hadji, bu ginnaaw bu ma ko mayee sëñ Pape Seck Mourtada, sëriñ Madické ak njabootu sëñ Madické ak taalibe yi, dama koy may Baye Bamba Niang, Baye Bamba Niang di xalifa Baye Mor Niang, mu ànd ko njaboot gi. Macha Allah, sëriñ Mbaye Niang mu ngi nii toog ci studio bi, nga xam ni moom son bi moom moo ko yore. Maa ngi xamal nit ñi ni tey son bu ngeen ci dégg rek Mbaye Niang moo ko jàllale. Kon Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal ci jàpp gi nga ci jàpp ci liggéey bi, ndax moom tamit li ma wax rek ci Alpha, loolu moom mooy mbiram, mooy lépp loo xam ne dañ cee tudd Thiénaba rek, bu ci mënee jàpp ba mu dox day ñëw teg ci loxoom. Loolu moom mooy programme am. Kon yàlla na Yàlla gën laa jàppale, guddal sa fan te wéral la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye gën a barkeel ci barke yonent bi. Kon Baye Bamba ak njabootu Baye Mor Niang imam, ñoom la ñu may woy woowu muy woyu sëñ Madické fi nga xam ni Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moom la tëjee. Kon may xamal rek képp koo xam ni nabien la di animateur, waaye képp koo xam ni tamit sax jàngkat la muy firikat, Mouhamad Madiou Cissé, xaaral sa wàll. Sëriñ Ibrahima Seck bu Kajoor, boo ñu seetaanee xaaral sa wàll. Plateau bi plateau koor la, dañoo bëgg chaque jour ñu am benn invité boo xam ne soit day ñëw ci animation, wala mu ñëw ci sikkar, wala mu ñëw ci jàng Ibnu Muhayib, wala mu ñëw sax ci firi, macha Allah, jàngal ñu Ibnu Muhayib wala firi ñu sax alxuraanul karim. Bu ko defee mbégte moom rek la ñuy amee, la ñuy ànd ak yéen ci koor gi. Kon ngeen ñaan rek li nga xam ne muy projet bu bees, ngeen ñaan rek fi ñu ko bëgg a jële ñu àggale ko fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax directeur moom ordre bi mu joxe mooy nañ fexe ba téléspectateurs yi ak internautes yi bég. Waaye képp koo xam ne tamit dafay nekk animateur te nekk ci bitib Thiénaba, bu ko defee mën naa woote ci 77 714 15 27. Bu ko defee buñ jokkoo rek dinañ xool nu ñuy programmer li nga xam ni moom mooy émission bi, fexe la cee jàllale ci xamle ndaanaan. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao tey la ñu dalaloon, di ko jaajëfal Cheikh, di la jaajëfal bu baax, macha Allah, di la ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne tamit dafa yore lu mu bëgg a fësal muy commercial, moo wax ni képp ko yore lu mu war a publicité wala lu mu bëgg a publicité, Tamit ubbi nañ bunt yi, ndax noonu ngeen ci mën a jàppe ba idées yi ñu mën koo mën a gën a doxal. Waaye noonu ngeen ci mën a jàppe tamit ba jàpp ci daal ci beneen boor ci wàllu finance ba lépp gën a mën a dox. Kon yow tamit mi nga xam ne sax bonne volonté nga sax tey seetaan lii te kontaan ci, ubbil nañ la buntu loo ci mën a jàppe rek nga jàpp ci ba yëf yi gën a mën a dox. Loolu tamit dina ci baax, ndax frais yi nag day bari. Waaye bëgg mu dox rek moo tax ñu entamé yëpp. Di jaajëfal direction bi, macha Allah, xam naa dinañ ci ñëwaat yeneen i jataay incha Allah. Ñu ngi àndoon ci caméra yi Talla Sarr ak Modou Fall Sarr ak Mamadou Nguer, macha Allah. Ci régie bi ñu àndoon ak Alpha Ibrahima Sarr, son bi Mbaye Babacar Niang, montage bi Adja Mami Penda Diallo. Équipe boobu lañ leen andil tey, mu nekk nag liggéey boo xam ni du liggéey bu yomb, ndax koor moom lépp loo ciy def rek xam nga ni jafe-jafe lay àndal, waaye nag lépp rek yàlla na Yàlla def ko muy ngëneel ci barke yonent bi. Moussa Ndiambi Gueye moo leen dalal, moo dalaloon sama gars yi tey, muy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ak groupe am ci xamle ndaanaan, tey ci samedi ji 21 ci weeru avril 2000, tey ci àjjuma ji incha Allah, ci 21 ci weeru février 2026. Joxante dig daje rek suba incha Allah ci waxtu wi dinañ ñëwaat ak yéen ci beneen xamle ndaanaan fii ci biir Thiénaba, ci Thiénaba TV. Jàmm, xewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko war. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك.
Baye Dame Voyage ab agence la bu ñëpp nangul ab liggéey bu set te mucc ayib. Yow mbokk mi may déglu, nekk fii ci réew mi wala bitim réew, bëgg a dem umra ak mois boo ko bëgg, nga contacter waa Baye Dame Voyage. Dinañ la dalal ci hôtelu 5 étoiles, nga jàkkaarloog jumaay Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaarloog kaaba gi. Lu tax bu ñu ne umra ñépp daw wutali Baye Dame Voyage? Ndax nag pom du moroomu new. Baye Dame Voyage moo mën ci kullu ziyaar Medina lu ci kenn mënut, yóbbu la ci 21 barab, jàngal la taarixu barab ba, xamal la ci lépp loo ca war a xam, ba foo ko séenati nga mën caa wax dara. Ndax nag dañ caa ànd ak oustaz Mamor Meng, mu nekk seen guide religieux, miin Makka ak Médine, waaye nag boole ci mën siira lool ba ñëpp xam naa yaa ngi naan waa xéewal gi yépp kon dina cher de. Déedéet, bul tiit, proposé nañ leen ay package yu xéewale. Ngir nag nga gën ci am ay leeral, mën nga leen a woo ci 77 421 96 57, wala nga woo leen ci 77 455 73 33, wala nga woo leen ci 77 587 41 94. Numéro yooyu boo ci woote rek di nga leen jot. Ngir nag ak Baye Dame Voyage.
Du da ngeen doon wër une entreprise de construction? Venez découvrir Thiénaba Construction, une entreprise de confiance ci lépp lu jëm ci wàllum tabax. Thiénaba Construction mooy benn entreprise ci Sénégal nga jox ko terrain mu delloo la kër, ndax c'est une équipe de jeunes dynamique, muy équipe boo xam ne dafa am ay maçon, ay ferrailleurs, ay électriciens, ay carreleurs, ay plombier, ay plâtrier ak ñoo xam ne peinture dong la ñuy liggéey. Ku nekk ci ñoom jàng nga sa métier, xam ko ba pare xarañ ci lool, ondu ceeg expérience ak assurance. Thiénaba Construction intervient auprès des particuliers, des professionnels et des collectivités. Seen liggéey am na qualité, sécurité et le respect des délais. Basé à Kër Massar Camille Base, mais Thiénaba Construction day dem fu nekk ci Sénégal, fu nekk ci àdduna bi. Yow mi nekk ci Sénégal wala bitim réew, nga bëgg a tabax sa kër wala sa entreprise fii ci réew mi, dawal seeti waa Thiénaba Construction, ñu mën la ko taxawul du début à la fin. Pour plus d'informations, contactez le directeur général, monsieur Modou Fall, au 78 530 55 23. Choisir Thiénaba Construction mooy li gën, parce qu'on a une équipe qualifiée et expérimentée, des matériaux de qualité, le respect des normes en vigueur, avec une transparence du début à la livraison. Fiabilité, professionnalisme et expérience qualifient Thiénaba Construction. Avec Thiénaba Construction, ensemble construisons votre projet.
Mbokk yi, Entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla, ñi ko ëmb di ay ndaw yu mën seen liggéey, def ci formation, xam ko ba noppi, jox ko gëdd bu mat sëkk. Nga am sa kër, bureau, restaurant, boutique, bëgg ku la installer sa courant, installation bu wóor, testé ko ba courant bi du am benn problème suñu ko installé ba noppi. Contactel Mamadou Tall, chef de l'entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla. Def na formation bi, am ci ay diplôme. Liggéeyum électricité di lu mu mën, am ci xam-xam, waaye amaale équipe bu mu formé ñu xarañ te mën lu ñuy def, nekk ay génie ci wàllum électrotechnicien, ñuy ay ndaw yu am détermination, disponible ba noppi fonk seen kàddu. Entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla dañuy yëngu ci lépp luy électrotechnicien. Moo xam nga bëgg a installer sa kër ci kaw ba ci suuf, installation disjoncteur ci grande surface yi et dans les panneaux de distribution électrique, installation poteau lampe, installer ay lampe ci mbedd yi, installation bu wóor. Entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla yamul foofu. Lépp luy service, prestation de service, technicien professionnel qualifié qui maîtrise le métier. Yow mi bëgg a def vérification, testé waat sa courant, mbaa nga am réparation, Mamadou Tall ak équipe am pare nañu pour saafaral leen seen bépp tawat. Moo xam nga nekk Tivaouane, Thiès, mbaa Thiès ak li ko wër, Thiénaba, Khombole, Touba Toul, jàppal ma adresse bi, moo ngi nekk Thiénaba. Mën nga jokkoo ak moom ci 77 409 32 32, 77 409 32 32 wala 76 348 84 71, 76 348 84 71, mbaa nga woo ko ci 70 770 15 17, 70 770 15 17. Roy du ma sënduroo ak pur. Entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla mën nañ seen liggéey, fonk ko, ànd ci ak dëggu, waaye wóor. Yow mi entrepreneur mbaa ngay maçon, carreleur wala plombier, électricien, mouleur ba ci ferrailleur yi, diglu leen ma jox leen la solution. Ku ne dégg na quincaillerie Mame Birama Niang nekk Thiénaba Seck, gérant bi di entrepreneur El Hadji Mamadou Niang, ndax liggéeyam bu sell te rafet bi muy def. Lépp luy matériel de construction, ciment, fer, béton ak bépp matériel de construction booy ajowoo, boo ñëwee quincaillerie Mame Birama Niang fekk ko fa. Xoolal, yamuñu foofu de. Plombier bi, kaay ma wan la, bul jaaxle, jaaxle jeex na ci mim réew. Lépp luy jumtukaayu plomberie am na fa, qualité bu pur bi nag yaa mën. Yéen électricien yi, lu jëm ci fil, contact, tube orange ak bépp matériel électrique boo leen soxla am na fa. Tànn sa bu la neex la. Da nga bëgg peinture, peinture bu mucc ayib, toog 30 ans du xoleku te du xoosu. Adresse bu baax bi, quincaillerie Mame Birama Niang. Waaw, El Hadji Mamadou Niang waajal na leen ay peinture yu am qualité yu ci mel ni Katex, Fasada, National, Plastica, ay peinture à huile yu ngeen dul gaaw a gis fenn ci xeet boo leen bëgg. Hehehe, li tuuru na waay. Yow mii defar sa kër ba mu yànji, nga bëgg koo karale ba tey, bul jaaxle. El Hadji Mamadou Niang entrepreneur day dem biti réew indil leen karo yi mujjee génn, nekk tendance, am qualité. Waaw, qualité bu baax bi ci adresse bu baax bi, quincaillerie Mame Birama Niang, foofu rek nga ko mën a amee. Yamul foofu de, day dugg ba ci biir douche yi, équipé ko ak ay chaise anglaise yu pure dernière génération, ay xeeti lavabo wam nag dama ci jooy li moo xere. Xoolal ma yi xeeti chasse yi mujjee génn, dernière génération, des chasse haut de gamme. Mani la, yow yaa koy régler sa bopp ndax dafay ànd ak chauffage, nga xool degré ndox bi nga soxla rek. Yóbbante daal ku tala tukki jaay lalo fa cere ñore. Des lampes dernier modèle jamais vu à Thiénaba, des lampes LED light di yaxanal sa courant, lampe yi mujjee génn, lampe balcon, ay lampe de décoration intérieure ak extérieure. Waaye lii neex na di ki ko mën xam Ko am ci expérience yamul la ki koy jéem. El Hadji Mamadou Niang dafa bëgg seen xol yi neex, ndax nee na client yi ñooy buur. Mooy dem ba biti réew, xool bagage yi mujjee génn, mu indil leen ko ngir jaamu ci seeni soxla. Xoolal ma yi xeeti réservoir, sànni sa bët, tànnal sa bu la neex, mu tàggale la ak ñàkkum ndox. Boo demee ca quincaillerie ba nag, di nga fa fekk équipe bu xarañ, compétent te mën lu ñuy. Loo fa jënd nag, livraison possible, dinañ la ko yóbbul ba fa nga ko bëggee. Yow mii di ma diglu, teggil nañ la beneen coono. Mën nga toog sa kër, woote ci seeni numéro, def commande, validé ko, ñu indil la ko ba ci sa kër. Waa li neex na waaye. Jàppal ma adresse bi: quincaillerie Mame Birama Niang moo ngi nekk Thiénaba, ci région de Thiès, yoonu jumaa ji, ci tali bi jëm Thiénaba Gare. Nga jokkoo ak ñoom ci 77 641 92 96, 77 641 92 96 wala 77 418 95 32, 77 418 95 32 wala 76 242 24 03, 76 242 24 03. Yéex ñàkk rombati réccu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.